Ma xaar comme ni ko ñu bari tooge di am lu nu xaar, lu nekk actualité. Mais contrairement, dañu indil Mame Matar Gueye, mu ñëw jël lekk lu mat 2 heures de temps, ñuy wax lan ci plainte Mia Guissé. Waaw, boo waxee ci plainte bi kay, man ngaa wax ci plainte bee. Yow da nga ñëw pour nga wax ci affaire valeur pour Mia Guissé, mais falsification BFEM, loolu tamit mbirum valeur la, valeur loolu tamit dañ ci war a évoquer. Boo waroon àdduna bépp ba mu daj, nga yóbbu ñaari cas yi, nga ni kii waykat bi dafa ni na bagage yu dugg, dañ ko plainte. Ñu ni kii dafa def falsification BFEM, moom it dañ ko plainte. Ba lañ ci war a waxtaane, dañ naan kee artiste bi toogal ñu waxtaane bii, parce que bii dafa concerne lu bari, dafa laal suñuy doom comme bennum ko laale, mais bii gën a graaw. Ñaari plainte yi, boo ko yóbbuwoon ci yoon, justice ci yoon, danaan yow Mia toogal ma régler falsification BFEM bii nit ki def. Mais Sénégal, maanaam yooyu xaa xamoo Jamra sax dafa war a xeex yooyu. Xam nga, maanaam fii gis nañ fi faux médecin, xam nga, mu ñëw jàkkaarloo dafa traité sujet boobu. Gis nañ fi sax faux député, amoon na fi assemblée, jàkkaarloo dafa traité sujet boobu. Yooyu ay valeur la yoo xamante ni maanaam manque de valeur yoo xamante ni yu nu war a xeex la, yu nu war a éradiquer ci Sénégal. Xoolal, gis nañ sax nit jël rakkam yóbbu ko Angleterre, mu jàngi ba nekk technicien. Bi mu ñëwee ak société sénégalaise nu mu demee, moom technicien boobu moo dem di sàcc fréquence su jàmbur bu El Hadj Ndiaye. Mais loolu, est-ce que ay valeur la? Même suñu passeport diplomatique bii dañ ko doon joxe comme mburu nii. Dañ demoon ba sax yenn pays européens yi dañ leen wax ni ku yor passeport diplomatique doo fa dugg, wala dañ ci doon doo fa mën a jàll, doo mën a jaar ci seen aéroport. Ndax lan? Mais loolu la. Ah, mais Sénégal ngay gis sax ñuy criminaliser vol de bétail, maanaam sàcc bëy ak yooyu, 10 ans jëm kaw. Mais des gens yoo xam ne dañuy détourner l'argent du contribuable, des milliards et des milliards, duñ ci wax. Te ñu ñëw ba jàkkaarloo war a débattre ci loo xam ne actualité la, loo xam ne nit dañ la yow da nga def falsification BFEM, dem fi nga doon liggéeyee, minimum da la doon laaj yow diplôme BFEM, yow nga dem falsifier, dem di fa liggéey. Xawal Yàlla lay def plateau ba mu toog sax, Mame Matar Gueye ma fa ñëw, moom moo doon.